Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Koulibaly, gannaaw boo xamante ni kat dafa nekk ci yoonu génn club boobule di Napoli, ndax am na club yu bari yu koy topp, yu mag yu am doole, club bu mel ni Barcelone, Juventus, Chelsea Football Club, te pare teg xaalis bu baree bari ngir dal di koy fay ki nga xamante ne muy Koulibaly. Kay di xibaar yi biral nañu ne Napoli jamono bi gën nañu am problème ngir taxale kook moom, ndax ki nga xamante ne mooy seen coach bi di Luciano Spalletti dafa dal di xamle ne bu fekkente ni Koulibaly dañu koy jaay, moom su boobaa day dem yoonam. Kon moom jamono bi pareegul benn yoon ngir taxale ko Koulibaly. Mooy entraîneur bu Napoli. Li mu wax ne na bu dee Koulibaly dem na, maanaam bu dee Napoli jaay nañu ko, moom day dem yoonam. Te Koulibaly nag joueur la boo xamante ni jamono yi kii di xibaar yaa ngi biral na sax Juventus def na benn offre ngir war ko mën a signer. Te it yéen a ngi fàttaliku ne ay fan ci ginnaaw déggoon ngeen si Chelsea Football Club ak FC Barcelone ba ci sax Paris Saint-Germain. Kon club yu bari taxaw nañu te it pare ngir fay ko xaalis bu bari. Déggoon ngeen ne Chelsea pare na ko fay 10 millions d'euros par saison. Napoli nag pare na ngir prolonger contrat am, waaye xaalis bi nga xam ne moom la ñu teg ci taabal ji dafa gën a néew yi nga xamante ni yeneen club yi teg nañ ko ci taabal ji. Kon bu fekkente ne pare nañu ngir téye Koulibaly, faw ñu yokk li nga xamante ne mooy seen loxo. Voilà, ki nga xamante ne mooy Luciano Spalletti nag coach bu baax la, ndax daaw gis ngeen saison bu baax la def ak ñii di waa Napoli, ba sax qualifié ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. Kon nag moom bu fay fekkente ne wax na ne bu dee Koulibaly dem na, day dellu di tekki ndomba tànkam, amaan na loolu dina tax ba ñii di waa Napoli dal di def effort ngir yokk li nga xamante ne mooy xaalis bi ñu ko war a tegal ci taabal ji ngir mu war a mën a toog. Sinon moom Koulibaly amatul dara lu muy prouvé, mën na takki bagaasam dem feneen, ndax kat li des ci contrat bi, li des ci carrière bi bokk jamono bi bareetul. Gannaaw loolu nag, ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Dan Ndoye, moom nekk na xale boo xam ne nag ab sénégalo suisse la. Voilà, moom xale la boo xam ne ay parents ay sénégalais lañu, waaye Suisse la juddoo. Te sax muy football ak li nga xamante ne mooy équipe jeune bu Suisse. Yéen a ngi koy gis muy football ak seen gone yi ci li nga xamante ne mooy U20 bi, U21, yéen a ngi koy gis. Moom kii di Dan Ndoye nekk xale bu mën a football, nekk jamono bi nag am na lu toll ci, dégg nga maam, 21 ans. Kii di xibaar dañoo biral ne moom li mu wax mooy dafa bëgg a jouer pour Sénégal. Voilà, moom jamono bi daal nee na tëjul benn buntu, pare naa sax ngir football ak équipe nationale bu Sénégal. Jot naa sax waxtaan ak ñenn ci direction technique bi nee na, waaye nag waxagul ak ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé. Moom nag xale la, comme ni leen ko waxee, ku mën a football la nag, 21 ans képp la am, joueur Nice la. Yéen a ngi fàttaliku ne ni ki daaw rek dañ ko able woon fa li nga xamante ni mooy ca Suisse ga nga xam ne fa la jógee woon. Ba ci li nga xamante ni mooy tournoi jeunes yi nga xamante ni weesu na yëpp, ñu ngi koy gis muy jouer ak li nga xamante ni mooy équipe bu Suisse, ba ñu jàppoon ne sax amaan na moom foofu la dal di jëmale ay mbiram, voilà, ngir représenter leen. Waaye moom nee na pare na ngir football pour Sénégal. Nee na tëjul benn buntu jamono bi, pare na ngir jouer pour Sénégal. Nee na moom géntam yëpp mooy jouer li nga xamante ni nag mooy Coupe du monde. Tànnul nag fa mu koy defee, Sénégal lam Suisse, yoonam nekku ci loolu. Fi mu ne nii mën na jouer fépp, voilà. Te comme ni mu waxee, jot naa waxtaan ak ñenn ci direction technique bi. Amaan na kon kooku bu fekkonte woon ne xëy na Sénégal jox na ko një tuuti, moom dina dal di bàyyi lépp lu muy def ngir ñëw représenté leen. Xale bu mën a football la, donte ne ñi fi ne ñëpp mënuñoo football ci réew mi, waaye daal moom bokk na ci ñi nga xam ne kon rêvé na ngir jouer pour équipe bi. Loolu nag mbégte lay doon ci képp koo xam ne, dégg nga maam, yaa ngi safoo équipe nationale bu Sénégal. Ki nga xamante ni nag mooy Cesc Fabregas, ci wàllum transfert la ñuy wax. Moom kayiti xibaar dañoo biral ne moom daal dina jógee foofu nga xamante ne mooy AS Monaco. Jamono bi nag làq na 35 at, mu ngi mage. Moom Cesc Fabregas nekk ancien joueur Chelsea Football Club ak ñii di FC Barcelone. Voilà, nekkoon sax li nga xamante ne mooy capitaine Arsenal ci ay jamono. Voilà, moom nag jamono yi jógee na foofu nga xamante ne mooy ca Monaco ga nga xam ne fa la nekkoon at yi yëpp. Contrat ba jeex na, kayiti xibaar biral nañu ne takk nay bagaasam. Voilà, jógee na ci club boobu. Ki nga xamante ne mooy Wahbi Khazri, moom nag jamono bi jege na lool ngir nekk joueur ñi nga xamante ni, dégg nga, ñoo di Montpellier. Gannaaw boo xamante ni contrat am ak Saint-Étienne jeex na, 31 at nag daal dina koy am ci jamono bi, moom kii di Wahbi Khazri. Voilà, comme ni ko kayiti xibaar yi biralee, jege na lool ngir déggoo ak ñi nga xamante ñoo di Montpellier. Voilà, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.